Ousmane Sonko kenn rek mën a régler problème mu nekk nit ba faw. Mooy police nationale duma ko guddeeg bëccëg ba ci biir néeg bi muy fanaan fa lañ koy fekk, duma ko ba mu nekk nit. Dund mbaam àll moom la Ousmane Sonko di def koy dund ci réew mi par force.
Paa boobu, est-ce que tey jii bu ma demoon ba këram fekk mu toog, ma saaga ndayam, ndax dana ko neex wala du ko neex? Loolu laa koy laaj paa boobu noonu.
Pastef dafa am lépp, dafa am ay mag, am ay ndaw, am ay jigéen, am ay góor, mais am ay kilifa diine, am ay kilifa aada. Nga taxaw nga saaga ñépp. Mais est-ce que xam nga ni ñi nga naan ay mbaam àll lan, mais yow d'accord nga ni sa baay xaju àll la? Est-ce que boo d'accord ni sa baay xaju àll la rek, ñun ñu d'accord ni ay mbaam àll lan?
Muy benn. Gis ngeen mbaam àll bi ngeen di gis, daa feebar, feebaru xol la yor. Nit boo leen gisee buy wax muy xulleeku, xol ba di jëmmiñ gi di saxaar, xam ne dafa yor feebaru xol boo xam ne nii du wér ba abadan, ndax ndogalu Yàlla dañ dul nangu. Beneen bi mooy papaam moo ñu tooñ, ndax gis ngeen kii ngeen gis ni mbaam mi mooy l'exemple parfait ci njëriñu préservatif, ndax papaam boo xamoon ne bu juree mbaam mii lay indi, dina utiliser préservatif.
Mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñu koy teel a yëg. Kon nii nu mu tuuti tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000, 80 000 wala sax 100 000 abonnés.
Fan yii bu ñu jógee Dakar Arena bu fa Ousmane Sonko wootee, am na benn waaju génn traité waa Pastef yëpp ay doomu caga, ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp ay doomu saga, saaga Ousmane Sonko, wax lu ko neex, dara fekk si ba léegi procureur woowu autosaisirul. Tey tamit pas doomee xaram bi, borom ndelu ndey seytaane bi, ah taxaw traité ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp ay mbaam àll, saaga Ousmane Sonko, wax lu ko neex. Lenn moom naa la xamal, bu procureur yow tojul sa gat, ñun du ñu toj sa gat yow. Comme que yow da ngay reewantalu yaa sa ndelu ndey dëmm bi, wala moom waa procureur moom si waa Pastef rek la mën a autosaisir.
Su ma jàppoon sa doom te ci mbedd mi ne ko sa baay mbaam xuux la, du la neex.
Yéen justice bi si réew mi laa wax, barki Alxuraanu Karim, bis bu daagee tàkkee di ngeen bëgg mu fay te du ngeen ko mën a fay, ndax lii ñoo siy dugal suñu bopp. Lii ah ñoo koy utal solution léegi ñun patriote yi, ndax mag mu dem ndey ba dikk, ah nga xam ni yow sa yaay tëddee nañ ko fu nekk, mu jur doom du mel ni yow, nekk benn espèce de pas doomee xaraam, yaa sa ndelu doomee ram, sa ndelu ndey seytaane, nga taxaw fii di yee fitna, di ñu traité mbaam àll, te yow yaa gën a nekk ndey mbaam àll képp kuy nekk mbaam àll. Yéen réewoo leen sax, barki Serigne Bamba. Sénégal moo neex, ku jug dem ibbi sa benn seen YouTube, def sa plateau, ah taxaw di invité ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko, ngay apprécier. Nga gis ngeen journaliste bu jigéen bi ko doon interrogé, doomi raam ji, moog journaliste bi kiif kiif, ñoom ñaar ñëpp ay doomi xaraam lañ, moom laa leen mën a traité. Sénégal moo neex, ku ibbi, ku jug ndey ibbi ndey télé wala rajo di duul ndey di dayle dayle ba tey journaliste yoo xam ne amuñ éthique, amuñ déontologie, ay duulkat lañ, ay manipulateur lañ. Ñoom benn objectif lañ am, muy taxaw éviter ni muy saaga Ousmane Sonko, ñuy taxaw di reetaan di xaxataay. Gi nga paa bi, paa doomeram ji, moog journaliste bi ko éviter woon, ku gën a doon sa morom doomi xaraam gën a kii.
Nga toog wax ju ñaaw ji, saaga Ousmane Sonko en plein rusoo ci jomboo ci dara. Te man li ma jaaxal mooy télé kankan yi, lu tax ku ci toog booy wax lu ñaaw duñ la femm? Kañ lañ nekk ñun ay nit ñoo xam ne dañoo fas yéene engagé wu nun Sénégal di tasaare ay ñaawteef? Paa yow, lan la Ousmane Sonko def? Ousmane Sonko nii mu mel, Yàllaa ko ne def. Ngeen bañ ko ak ngeen nangul ko yem. Waaw, ay politiciens yu raté ñoo def coalition, ñoom ñëpp si Ousmane Sonko. Gouvernement bu bees bi ba mu toogee ba léegi, da ngeen a mel ni Sénégal amul gouvernement. Premier ministre bi déclaré woon na ay prix yu yokk, am na ñu commencé gis seen yoon newu ci, amul lu seen yoon nekk ci réew mi, dara faalewul ñu. Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko bëccëg. Émission quartier, émission bii di am jàkkaarloo bii di am TFM, mën nañ ko tuddee léegi jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Maanaam boo toogoon di ko seetaan, ku tudd Ousmane Sonko nga bind ko, boo noppee da ngay, boo noppee yow da ngay waar, da ngay waaru sax, da ngay waar sax. Maanaam fu ñu ne Ousmane Sonko nga bind, maanaam ay junni junni yoon lañ koy wax. Te loolu taxul man ma bàyyi Ousmane Sonko, taxul keneen bàyyi, taxul keneen bàyyi. Man gis naa ñoo xam ne sax tey jii dañuy engagé wu pour ànd ak Ousmane Sonko te ànd noonu moom ngir sa classe gu bon gi contre ko, siñ ko fang Te ñu ci bari dañoo bëgg signal dem ca coalition ñamu mbaam, moo tax ngeen yàq Ousmane Sonko ni. Yow nag paa, man xawma foo de ci làng. Yow foo ne woon bu yàgg ba léegi? Man di du ma la wax lu ñaaw, waaye man na maa waat ni amoo jom moom, ndax boo amoon jom sa doom yi doo leen saagalu, ndax xanaa am ngay doom. Waaw, xamul lu la ci neex nag. Ousmane Sonko nag moom yëgul ne yow am nga moom, yàgg batterie yu jeex la yemale. Yow kenn xamut koo doon. Waaw, Ousmane Sonko mi ngi ci li mu war a nekk, tudd la tas lu jotatoo yi dara, nga toog ci télé bi dagg ay saaga ba duñu ci boole ñun ñu ànd ak moom. Ñun de tey leen gën a ànd ak moom. Saaga nag day wane ñàkk personnalité. Paa yow ku ñàkk fayda nga, ku ñàkk jom nga, ku ñàkk rasu nga, ku wayadi nga, ku soof nga. Waaw, lu sa doom yi dégg yaa leen ko déggal, ndem am nga doom. Xanaa moo jabar muy dem ci marché ba di dégg leen lay yàq. Lu la jaral lii paa? Bu ñu yow dund nga ba màggat weex tàll ak bi jaaw la nga jàpp mënoo caa jàpp ba na gën. Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko bëccëg, Ousmane Sonko comme aw ñam. Guddi bëccëg ngeen koy ŋañ-ŋañee, ndax di ngeen a gis njariñam. Ponkal yu toll ni yéen, su ngeen dee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko amul leen affaire bi amul njariñ, da ngeen di démissionné bàyyi seeti beneen affaire. Am amu leen beneen thème, seen thème yépp Ousmane Sonko. Paa yow ku ñàkk jom nga yow. Waaw, du ma la saaga nag.
Du ma teewoon sa yaay tey ne ko sa doom mbaam xuux la, du la neex. Su ma daje woon ak yow na la père nga xool may la yow sa baay mbaam xuux la, du ko neex.
Koy am. Yàlla nag bi mu bindee doomu aadama, bind ay doomu aadama ñu nekk ay être humain, bind ñeneen ñu nekk ay être vivant. Yow être humain boo mënee xool sa moromu être humain yow nga koy qualifier d'être vivant, nga jàpp ne yow am nga hauteur, am nga grandeur, mooy ne yow fi nga toll rek ngay waxee. Nit ñi nag ñu ci bari ci réew mi dañuy souffrir de sonkophobie. Bu leen dalee dañuy naan comprimé Sonko mool benn matin, benn midi, benn soir avant de coucher, ndax boo yeewoo le matin mu mën a calmer sa ay douleur.
Nit ki na nga ndawee rek ngay màggetee.
D'accord.
Moo tax boo nekkee ci ndaw, jéem a la nekk ci mbaax, di wax wax ju rafet, di sol lu rafet, di nekk ci fu rafet, parce que mag a ngi ñëw. Te boo amee habitude yoo xamante ne nekk nga ak moom pendant 60 ans, pour nga xëy benn jour rek ne dama koy bàyyi du yomb. Moo tax xale boo nekkee xale del fexe di wax lu baax, di dem fu baax, di fréquenter ñu baax. Waaye boo nekkee xale nekk ci wax lu bon, fréquenter ñu bon, dem fu bon ba màgget ne da nga koy bëgg a changer, du yomb.
Newoon naa leen mag mu réew, gone gu réew moo koy fay, gone gu réew moo koy xamal comme nag xamu leen àdduna.
Day benn mandaari boo xam ne màggatum, gis nga màggatum wëyu, màggatum wëyu loo ko teg rek dagan na. Te paa bi daa bokk ci màggati wëyu yi. Waaw, ndax magum jëmm mooy toog di saaga. Te des fois damay dégg ñuy wax ay kilifa ak ay borom njaboot. Kilifa dafa am, kilifa nga am. Jóob mii nag kilifa nga la, kilifa nga du dara. Waaw, Abdou Diop mii kilifa nga la, du dara. Benn mandari la boo xam ne day taxawaalu rek. Mënoon a fee këram, mënoon fii la dëkk. Njaboot it paa yi bi ñu tollee ci wutum njaboot ci am taxawaalu la nekke woon. Seen njaboot gi daa tasaaroo. Moo tax kenn xamu ci kuy sa njaboot ak koo jur. Xam nga ne ku am paa bu am njaboot, am ay doom, am ay soxna, am kër, am foo yeewoo, am famille bu baax, doo taxaw di wax yi télé yi. Moo tax daanaka bu leen di tooñ. Paa bi mënta am njaboot. Waaw, ndax daanaka yenn yi ñàkkum njaboot moom ci boppam moo koy waral. Waaw, parce que
Ndax xam nga nit ki boo ko bañee moom ba di ko qualifier de mbaam àll, nga jàpp ne wax ju bon ji nga wax mu ngi dëkk fa mu jëm. Déedéet, fa mu jógee foofu la cosaanoo. Ndax nit ni nga am ak ni nga mel ak ni nga toll noonu ngay mel. Moom bu ko yamale woon ci kooku kese sax day metti, day gën a metti ci moom. Rawatina nag mu maasaale, maanaam moom non seulement il manque de respect à Ousmane Sonko, mais il manque de respect à toutes les personnes dotées d'intelligence et qui sont des êtres humains comme lui, qui est non moins encore moins intelligent que les autres, parce que manque d'intelligence moo tax ngay mën a xool nit ñi di wut adjectif qualificatif boo leen di wutal wala di wut foo leen di classé, ne yow da nga jàpp ni ñi daal ce sont des personnes yoo xamante ne daal duñu ay nit, ay mbaam lañ, mënuñoo xalaat, mënuñoo réfléchir. Mooy ne ñun ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xëy na bokk nañu ak moom ci yenn ci ay gis-gis, ci ay vision, ba ñenn ñi jàpp ni sax ni mën nañ ñoo colorer sax benn yoon couleur u Pastef. Ma bëgg leen ko wax ni na gis nga kenn ku nekk fii ci Sénégal gii, ku ne sa magum bopp nga. Te suñu borom bi mu nu bindee jox ñu xel, moom la ñu dox moyen ñu mën di xalaat. Nit nag boo respecté sa bopp, da ngay respecté nit ñi, nit ñi delloo la cër. Ndax ñàkk respecté sa bopp mooy war a mën a tax nga yëkkati kàddu yu teggi newu jëmale ko ci nit, yaakaar ne kooku ngay manqué de respect, fekk yow.
Barki Serigne Bamba, ndax mi ngi wax, il est ko journaliste bi arrêté ko, ah, mais da ko bàyyi muy wax, muy reetaan moom di xaqataay moom journaliste bi. Journaliste boobu vrai doomee xaram la moom it. Lii moom déggoo ma la, bu si kilifa yi jugul, barki Serigne Bamba, ñu jugal si ndey ñun suñu bopp. Ngeen xam ne yéen Ousmane Sonko bi ngeen def ndey seen morom du seen ndey morom du seen mappandoo. Barki Serigne Bamba, léegi yéen yamatoo leen si Ousmane Sonko kese di ko saaga. Saa leen saaga Ousmane Sonko di ngeen saaga wala ay militant am.
Te man damaa bokk ndey si militant Pastef te du ma jéggale ndey ay saaga. Barki Serigne Bamba, bu yoon deful liggéeyam, ñun dinañ def ndey suñu liggéey. Barki Alxuraanu Karim, ndax yéen da ngeen di ndey réew réewtalu te réewoo leen. Man xam nga la laay bañ def ndey sama vidéo ñaan Ousmane Sonko, dégg ngeen li mu wax keroog Arena, nee na bu leen tontu ay saaga. Man déggoo lu ma la, damay tontu ndey ay saaga ba mu neex. Barki Serigne Bamba, Ousmane Sonko mën na maa ñaan lu nekk ma may ko si àdduna, ba mu des ma taxaw gis nit di ko saaga, ah di ñu saagawaale, may bàyyi loolu mu jàll. Ousmane Sonko, déggoo lu ma la, bu ñëwoon ba suñu kër fëgg sama néeg toog waxtaan ak man ne ma bul tontooti kenn si ay saaga, barki Serigne Bamba, ma ne ko mënu ma la may loolu. Ndax réew mi ay mag yu doome xaraam ñoo fi nekk, ay mag yu tekkiwul ndey dara, ay magu ndey imbécile. Barki Serigne Bamba, toog ndey ci plateau di dul ndey suba ba ngoon, kenn xamul ndey fu ngeen mere. Képp ku mer jéem ko subi Ousmane Sonko ak ay waa këram, mais loolu mooy jeex ndey Sénégal. Barki Serigne Bamba, man yaakaar naa bu Ousmane Sonko demee ensemble sax dina tane, ndax moom mooy deuxième institution du Sénégal. Mais tey la affaire yi gën a, tey la affaire yi ëpp. Lu neex waaye wax Ousmane Sonko, yaakaar yéen da ngeen ñëw gën a nday réew wala benn affaire. Nañ dem ba si kanam rek di ngeen yem nday léegi. Yow moom xaw ma looy def ak sa ndelu nday dëmm bi ngay mel ni nday iblis nii doomu xaram.
Te ñun ñii di wax ni tey jii kenn ko si insulté woon kenn tey jii doo fanaan sa kër. Mais lan moo tax dëkk bi war a di doxee noonu Sénégal, te ñu am ay procureur ñoo xamante ni dañ leen fi teg pour ñuy régler suñu dëkk, mais ñu war a mën a toog deuxième personnalité de l'État koo xam ne tey ñaanuñu ko Yàlla maara day taali bu fi président de la République nekkutoon, moom mooy toog suñu président de la République. Ñu war a mën a toog benn imbécile bu tekkiwul dara, bàyyam jur ko sànni ko, muy toog di saaga nit ñi. Pour lan ñu war a mën a toog ñun mel ni ñun daal xanaa réew mi moom bon ku àndut ak Ousmane Sonko moom loo wax dagan na, mais ku ànd ak Ousmane Sonko loo wax daganul. Abdou Aziz, dama ne la yow li ngay wër, wër ko seen kër, wër ko seen kër. Li ngay wër ci waa Pastef ay mbaam àll lan. Yow sa baay ak sa yaay ak sa maam ak say rakk ak say mag ñépp ay xaji àll lan si gàttal.
Ña ko xam yépp nee nañu kii nii la yàgg mel. Est-ce que yaa ngi may dégg? Da ciy mel ni dem nañ ci ba ci xam nga ñoom ñu bare ci ñoom te ay mag lañ de. Ça les dérange pas nekk ci plateau de télé di saaga ay ndey, déranger wu leen. Am na ñu bare ñoo xamante ne waaye mag ñi, yow mag ñi xeetu saaga yi ñuy saaga ci télé yi, wallahi azim ñun lañ koy moytuloo. Te politiciens yi mën naa la ci limal 150 politiciens yoo xamante ne saagaa tax ñu xàmmee leen, wala wax wax ju bon, wala wax wax loo xam ne kenn sañu koo wax nga koy wax. Te ñoom ñëpp, ñoom ñii ñëpp seen génération bi mën naa la ci limal di lim di lim di lim ba ku lim juum. Foofu sax ku lim juum ngay wax. Waaye ñoo xam ne wax lu bon ci penc mi, saaga ay ndey ci penc mi, saaga ay nit ci penc mi, wax ne nit ñi nañ leen rey, wax ne nit ñi ay doome nangam lañu, wax ne nit ñi ay nangam lañ, moo tax ñëpp xam nañ ba ñun sax ay reetaan lañu doon def naan paa bi dafa sadik. Paa bi dafa sadik tellement que paa bi day toog ci plateau di wax ay waxi dof. Léegi fen tamit en direct ci plateau defuñ ko muy dara. Xoolal, je donne rek benn exemple. Wax loo xam ne leer na la yow miy wax li ngay wax nii amul, li ngay wax du dëgg, mais di nga ko wax nii rek te pourtant magum jëmm nga muskalaf. Kii Ablaye Wilane moom xaw ma maire ban dëkk la, xaw ma moo fa nekk maire ba tey xaw ma. Moom nee na moom xeexu PS bi. Bi waa PS dajee di rayante. Nga xam ne nee nañu Pastef moom mooy parti fitna, te pourtant Pastef amuñu ndaje bu waa Pastef di def ba nga gis fa xeex am. Waa Pastef ndaje bu ñu def dañuy mayante ay jus, di mayante ay jus, di day Dakar, di mayante ay sauce, di toggalante ay ceeb, di accoladante ay accolade, di takkante ay jabar, di defante ay yëf. Di ngay gis mariage patriote? Mës nga gis mariage PS wala mariage PDS wala mariage APR? Doo ko gis. Mariage patriote rek ngay gis ci réew mi, ay nit yoo xamante ne bu ñuy mariage seen cadeau ku ne day takkal sa bopp bracelet, sa morom bracelet. Loolu gis nañ ko fi, gisaat ko fi. Mës nga dégg mariage apériste wala mariage nation, mariage socialiste wala mariage démocratique? Mosoo ko gis fii ci réew mi.
Saaga ñu, mu saaga ñun patriotes yi, saaga suñu leader ki nga xam ne moom mooy deuxième personnalité de l'État. Mu saaga la deuxième personnalité de l'État, saaga patriote yëpp, toog magum jëmm, magum jëmm, magum jëmm war a joxe ay leçon jox ko xale yi, mais ñoom ñooy toog tey di saaga ci kanamu sénégalais yëpp, sénégalais yëpp di ko dégg. Bu pare muy saaga la deuxième personnalité de l'État, muy saaga le président Ousmane Sonko, ñëpp di ko dégg ci magum jëmm. Kenn réagirul, kenn réagirul. Bu fi benn patriote saage, ñeneen waa saaga nañ nangam, saaga nañ diw, saaga nañ diw. Gis nga mag yi ñàkk jom yi, mag yu ñàkk jom yu ñàkk fula yi ñoo tardé Sénégal. Ñoom rek ñoo saaga, ñoo tardé Sénégal. Parce que mag bu am fulla, am fayda, am jom, am éducation, Du toog ci kanamu télé di ci kanamu Sénégalais yëpp di saaga, toog ci télé di saaga. Après nag justice mi ngi noonu di toog di seetaan. Li mooy Sénégal, li mooy justice Sénégal.
Sa bopp nga wàccee, yow màggaloo sa bopp, joxoo sa bopp maanaam cër, ndax waxtu boo yëkkatee kàddu bu ñaaw teg ko ci deru nit ak ku mu mënti doon, yow miy yëkkati kàddu gi yaa gën a xeeblu. Maanaam yow xeebu nga ci sa bopp, wàccee nga cër gi la gëdd gi la Yàlla jox, ndax ba nga xoolee beneen doomu aadama yaakaar ne yow yaa ko gën, bay xool foo koy mën a jaar teg ko ci yoon. Ñu wax nag nga maasaali ñëpp nag, ñi nga xamante ne ce sont des personnes dotées d'intelligence, am droit far fa leen neex, xool ka leen neex ñuy ànd ak moom di défendre ay idées yu leen neex, nga boole leen catégoriser. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, mu mbaam yëpp meloon ni ñun, mbaam yëpp bu ñu meloon ni ñun, te ñu jël sax tuuti ci qualité mbaam, muy le fait que ñu war a mën a camoufler nag, mën a adapté wu nag ci lépp luy xew, ndax suñu capacité d'adaptation moo ñuy mën a may ñuy supporter ceux qui souffrent de sonkophobie. Suba bu ñu xëyee seen jàngoroy feebar di gën a yokk, ñu bokk ak ñoom société bi te di leen mën a di leen xajal. Loolu suñu capacité d'adaptation la moo ñu ko may. Nous sommes des personnes civilisées. Débat bii muy débat politique, nee naa la fi ñu toll nii, niveau bi ñu yegg fii, intelligence ak muus mooy tax nga bokk ca. Boo amul xel, amoo xalaat, dawal nga toog. Bu dee yow sa xol mayu la nga mën a supporter li gën a tuuti ci li war a doomu aadama war a mën a supporter, demal nga toog. Bu dee amoo yow débat bu constructif boo mën a indi ci li nga xam ne moom mooy espace politique bi pour mën cee wax yow ay proposition de solution luy war a mën a tax sax nit di la déglu. Xanaa xamoo yow nit ki mën nga koo bañ a bëgg wala nga bañ a farak moom Ousmane, te teewu boo waxee ñuy déglu la. Xam nga loolu lan la? Nite. Boo ñàkkee nekk nit nag ba bëgg def sa bopp nitoo di jàpp ne yow li ngay def am na lu da nga koy def nit parce que ñooñu da leen a métti wala da leen a naqar, yaa ngi nax sa bopp. Ndax xam nga koo xamante ne da ngaa xool ay nit ba mu neex leen nga di leen woowee xarak mboto, bu ñuy dem ci ndaje def seen groupe naan mbee nangu booba nga waroon a xam ne ñii di leen wutal ay adjectif qualificatif da ngay sonal sa bopp, di tàddeel sa bopp, ndax ca la ñu ne ña nga ca tey lañ ca gën a saf te kanam la jëm, amul tànku ginnaaw. Kon yow boo dee faatu, bu dee da nga bëgg a accélérer, seetal méthode bi gën a gaaw ci yow pour nga noppal sa bopp, comme ça doo teg sa bopp coono, doo teg ci des coono. Nit ku nekk da nga tollu ak ni nga mel, loolu ngay joxe.
Bi ñu tollee ci wutum njaboot dañ doon taxawaalu. Waaw, dañ doon taxawaalu, seen adduna yëpp dañ koo taxawaalu, dem ci boîte yi, dem fépp di taxawaalu. Ba heure bii nag ñu fawee seenu ndaw, bi ñu fawee seenu ndaw ba yegg si ci seenu mag nag, bëgg yaakaar ne fa yooyu mooy continuer. Moo loolu du fi continuer, père, loolu du fi continuer. Maanaam gis nga képp koo xamante si nii yaa ngi nekk fii di dépasser Sonko, ñun dañ lay dépasser, dañ lay dépasser ba nga duggaat si sa ab roq. Parce que am na ci loo xam ne comme yow magum jëmm yaa ko man asamaan ñun gone yu ndaw, comme yow yaa am 70 at ak nangam, bëgg a jaay ak reewande ak allawle ak xamadi, boo ñëwee da nga ko fi fekk ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk laa la wax. Xam nga démb ay toj gat nga doon wax, man gis naa gone yu ndaw naan la ñu tojaat sa got, ñu tojaat sa gat, loolu mënoon naa ñàkk. Waaw, yow maanaam da ngeen di dépassé lu seen bopp, te loolu lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Waaw, parce que ku toll ne Sonko àgg fi mu àgg, jaar fi mu jaar, nga xam ne respect rek la mérito fii ci Sénégal, defoo ko ngay toog publiquement di ko saaga. Su la gone yu ndaw dee saaga nag, ah booy boo nga am xolub muñ. Waaw, te na nga xam ne saa bu gaa yi xëyee moom archive Adamo bi dinañ la ko tegal, muy tudd lu ñaaw ci sa wayjur te doo ci man dara. Te gaa yi ñu ngi la booy ñu ngi la koy tegal, di la tegal say photo. Waaw, loolu nag bokk na ci li tax ma xam ne amoo njaboot, ndax gisuma sa benn njaboot ku ne sa rakk la wala sa mag la wala sa doom la wala sa xarit la bu génn tontul la, amoo ko. Mooy maanaam bi nga tollee ci war a wut njaboot da nga koo wutut, sa àdduna yëpp da nga koo taxawaalu. Pa mandari nga, pa wëyu nga, bandi nga. Bandi googu nag booy boo nga yemale ko ci sa ruq ak seen garam place yi ngeen di toog, seen saaga yooyu ak seen bandité yooyu, booy boo ngeen yemale ko foofu. Waaye bu ngeen ko bëggee indi ci média bi, place publique bi, di ko jëmale ci kaw Sonko, bu ngeen fi ñëwee da ngeen fekk ñu leen gën a xeere, ñu leen gën a réew, ñu leen gën a yàqu, ba pare bëgg Sénégal baax. Te lépp loo xam ne jaral na leen ko pour ngeen yàq Sénégal, ñun jaral na lu ko raw pour Sénégal baax. Ñun duñu nangu benn pas boo xamante si ni carrière am jeex na, deful dara ci àdduna am, bëgg a ñëw ne day salfaaña Sénégal, kenn du ko nangu, je ne passera pas. Moo tax loolu ngay wax toj sa gat moom, yaakaar naa ne démb liñ ci toj ci yow mokk na rumbux. Yow moom gat gu ni toj amatoo ko moom, gat gu ni toj amatoo ko. Gars yi mokkal nañ ko rumbux rumbux rumbux. Ah ndey man day gone yii te I17 I17 bi nag laa gis moom. I17 bi daal ku toj ba bàyyi sa morom dugg daal di toj. Waaw, ma ne ko ah paa bi bu paree baa dina des ak gat, baa dina des ak gat. Moo tax gis nga daanaka ak réew moom daa wërta jaay. Waaw, réew ñàkk kersa lu mu la xañut du la ko may, te yaar yii moom nga boole, te yooyu moom gars yi dañu moytu, gars yi bëgguñu sax gone gu koy boole, rawatina nag mag. Waaw, ñu naan la réew ñàkk kersa lu mu la may, lu mu la xañul du la ko may. Waaw, réew ñàkk kersa lu mu la xañut du la ko may. Lan la la xañ? Mooy respect. Mënatoo koo am ci kenn ci Sénégal, mënatoo cee am ci moom respect, ndax du dara surtout.